السميع العليم من شر لائن الله الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله القائل في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. صدق الله العظيم. والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين، سيدنا وشفيعنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحابته الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإيمان وإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، إخوتنا الكرام الأعزاء المستمعون والمستمعات، نحييكم بتحية الإسلامية ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk jullit yi nga xamante ne ni yéen ñu bàyyi xel ci seen kër gi muy seen YouTube Mansour Ba TV, gannaaw sant Yàlla, julli ci sangu sangi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, ñu ngi leen nuyuwaat beneen yoon, nuyoo bi ñu Yàlla boole, muy nuyoo islaam doy walis nuyoo yëpp, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Di amaat ak mbégte ak kontante ci dellusiwaat ak yéen beneen yoon, fas yéene sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen. Mbokki, boo bàyyi xel sama jotaay bi passé, maa ngi la doon waxtaanal ci Laylatul Qadr, taxawoon ak yow nag ci di la nettalil, dégg nga ko, xisa boobu noonu nga xamante ne nii Jibril alayhi salaatu wasalaam moo ñëwoon di ko nettali yonent bi, yonent bi di ko nettali sahabaam ya, dégg nga ko, te mooy jaar-jaaruk nit Yàlla boobu muy Samun Alxaazi. Gannaaw bi ko yonent bi nettali ay sahabaam, sahaaba ya commencé ngéeju pour am yool boobu noonu nga xamante ne ni góor googu amoon na ko muy Samun Alxaazi. Gannaaw ga nag ci la Yàlla wàccee saar wi muy Suratul Xadri. Yàlla ne yonent bi: jox naa leen, dégg nga, guddi goo xamante ne nii, dégg nga ko, maanaam jaamu ci Yàlla, màggal ko, dundal ko, moo gën, dégg nga ko, maanaam 1000 weer yooyu noonu nga xamante ne ni moom la góor googu amoon muy Samun Alxaazi xare woon ko. Kon gis nga ko, loolu mooy sababu, dégg nga ko, wàcceeg saar bi muy Suratul Qadr. Ma jàll tuuti rek, dégg nga ko, maanaam ci firi la saar wi. Yàlla ne kon baada auzu billahi min asheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Inna nako ñun Yàlla, anzalnaahu, ñoo wàccee maanaam Alquran, fii laylatul xadri, dégg nga ko, maanaam ci guddik Laylatul Qadr. Kon nag Alquran suñ la laajee kañ la wàcc, waxal ne mu ngi wàcc, dégg nga ko, maanaam ci guddik Laylatul Qadr ci la wàcc, ci la ko Yàlla wàccee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ne nag yonent bi: wa ma adraka ma Laylatul Qadr, ana lan moo la mën a xamal yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan mooy Laylatul Qadr? Yàlla ne ko maa la koy xamal, Laylatul Qadr, Laylatul Qadr daal xayrun min alfi shahrin, moo gën 1000 weer. Jaamu ci Yàlla moo ëpp yool, dégg nga ko, maanaam 1000, dégg nga ko, maanaam weer. Yàlla ne tanazalu, dana wàcc, al malaikatu, malaaka yi, war ruuxu, ànd ak Jibril alayhi salaam, fiiha, ci guddi googa. Xam nga Yàlla bi mu ne tanazalu malaikatu, malaaka yi dañuy wàcc rek, dégg nga ko, mënoon na bañ a war ruuxu fiiha, waaye nag dafa bëgg a màggal Jibril, ndax bi mu waxee tanazalu malaikatu rek Jibril day duggaale, ndax Jibril ci malaaka yi la bokk. Waaye nag fu ko bëgg a màggal moo tax mu tudd ko tudduwaayu boppam, daal di koy xaasal. Loolu la ñuy tuddee zikrul xaas, dégg ko, baadal am. Loolu nag ñu jàng balaaxa ñoo ko xam. Kon Yàlla ne malaaka yi danañ wàcc ànd ak Jibril alayhi salaatu wasalaam ci guddi googa, bi izni rabbihim, ci ndigalal seen borom la ñuy wàccee nag. Min kulli amrin, ànd ak bépp mbir. Mbir yooyu moom laa la leeraloon ne la mooy dogal ya rek. Kon guddi googu ci lay Yàlla di dogalee lépp. Bu ko defee daal di koy bind, dénk ko, jox ko malaaka ma nga xamante ne, dénk ko, moo amee dossier ya, ñi war a faatu ci at ma, ñi war a judd ci at ma, ñi war a ñàkk ci at mi ak ñi war a am, dénk ko, yépp ci la ko Yàlla yu dogal. Leeraloon naa la ko ak la ci aju. Yàlla ne nag hiya, guddi googu, salaamun, guddi jàmm rek la, xattaa matla'il fajri, ba fajar gay fenk. Bu ko defee salaamun googu ñu jàng na fa xam nañ ne xabar muxaddam la, dégg nga ko, mubtada mu aqar ja mooy hiya ja. Kon hiya jële mooy mubtada mu aqar ja. Kon Yàlla fa jiital xabar ji, yéexee mubtada ja. Kon malaaka yi fañ wàcc, dégg nga ko, di ñaanal xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ba fajar. Bu ko defee ñu daal di lem seen laafiya delluwaat ci asamaan. Mbokk yi, Laylatul xadar moom guddi la goo xam guddi gu am barke la, waaye guddi la goo xamante ni guddi gu am valeur la. Valeur googu mu am moo tax Yàlla làq ko ci mboolem guddi yi ci weeru koor wi, ndax fu mu ne dañu làmbatu lekk, waaye nag kenn xamul kañ la. Waaye yonent bi waxoon na ne nag boo koy wër di ko làmbatoo, mun nga ko seet ci fukki fan yu mujj ya, rawatina fan yu tool ya, muy guddik 21 fan wala guddik 20 fan ak dégg nga ko maanaam ñett, wala guddik 27 fan yu demee noonu daal. Waaw, dégg nga ko, kon mu ngi noonu. Kon Yàlla fa ko làq, dégg nga ko maanaam ci mboolem guddi, dégg nga ko maanaam ci weeru koor wi. Dégg nga ko ni Yàlla làqe kon salaatu wusta ci julli juróom yi, làqee ko itam waxtu nangu ñaan ci bisu àjjuma, nii la làqee, dégg nga ko maanaam guddi gi muy Laylatul qadr ci weer wi. Kon nag may wax ne képp ku bëgg a dajeek moom, fokk nga màggal guddi yépp, fokk nga dundal guddi yépp, di ca jàngal alquran, di ca naafil, di ci jéggalu Yàlla boo bëggee dajeek moom. Kon boo bëggee dajeek moom, fokk nga màggal guddi yépp, fexeel nga màggal guddi yépp. Kon nag am na ñu ne Laylatul qadr daal boo koy wër, na nga ko wër, dégg nga ko maanaam ci fukki fan yu mujj ya. Am ñu ne mooy guddik 20 fan ak, dégg nga ko maanaam ñett. Am ñu ne mooy guddik 26 fan. Am ñu ne guddik 25 la. Am ñu ne guddik, dégg nga ko maanaam 29 la, dégg nga ko. Waaye nag lépp fii ci suñu réew mi liñ jàpp wala maa itam wax ko mooy guddik 27 ci lañ koy gënti màggal, te mooy bisub 26 bët set di 27. Kon boo koy dàkk dàkk ko foofa. Waaw, bu ko defee kon mu ngi noonu. Loolu mooy wute gi nga xamante ne ni am na ko ca, waaye Yàlla moo xam, dégg nga ko maanaam lan lay tombel. Waaye Yàlla na Yàlla, kon Yàlla na Yàlla, dégg nga ko maanaam may ñu tombel ko, Yàlla na Yàlla may ñu tombee ko ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mu ngi noonu, nekk guddi goo xam ne guddi gu tedd la, nekk guddi goo xam ne guddi goo am barke la. Yonent Yàlla Musaa alayhi salaatu wasalaam, dégg nga ko, fa mës a deexalanteeg boromam subhanahu wa taala, ne ko Yàlla, dégg nga ko maanaam mala bëgg a jege. Yàlla ne ko ba ma bëgg a jege, dégg nga ko maanaam del dundal guddi gi muy Laylatul xadar. Dégg nga ko, mu ne ko Yàlla ba tey maa bëgg sa yërmande. Mu ne ko soo bëggee sama yërmande, fokk nga yërëm miskin yi ci guddi gi Laylatul xadar. Dégg nga ko, bu ñetteel bi mu ne ko Yàlla maa bëgg boo ëllëgee bu may jéggi siraat ma gaaw lool ba mel ni melax. Yàlla ne ko boo bëggee loolu del sarax guddi gi Laylatul xadar. Ni ko noonu itam mu ne ko Yàlla maa bëgg bu ëllëgee, dégg ko maanaam sama logement nekk ci aljana, mooy féexlu ci garabam ya, di watt ci meññeet ya di ko lekk. Yàlla ne ko boo bëggee loolu del tudd sama tur, dema tudd, dégg nga ko maanaam ci guddi gi Laylatul xadar, mooy demay sàbbaal ci guddi Laylatul xadar. Mu ne ko ba tey Yàlla maa bëgg nga musal ma ci safara. Yàlla ne ko boo bëggee mu musal la ci safara, del jéggalu ci guddi gi Laylatul xadar. Kon di ca baril istighfar, dégg nga ko, loolu baax na ci lool, te mooy di wax astaghfir astaghfirullah, am na solo ci guddi gooka. Mu ne ko Yàlla maa bëgg sa ngërmande. Mu ne ko dégg nga ko, boo bëggee loola, dégg nga ko, fexeel nga julli ñaar rakaa lekk ci guddi gi Laylatul xadar, ñaar rakaa lekk ci guddi Laylatul xadar. Kon mu nekk loo xam lu am solo la. Kon mu ngi noonu, guddi la goo xamante ne ni, dégg nga ko, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla dana ci wàccee ñeent drapeau. Drapeau bu njëkk ba mu ngi tudd liwaawul hamdu, muy drapeau cant. Bu ñaareel bi mooy drapeau yërmande. Bu ñetteel bi mooy drapeau njéggal. Bu ñeenteel bi mooy drapeau tranga. Bu ko defee drapeau yooyu nag benn bu ci nekk dañ ci bind laa ilaha illallah muhammadun rasulillah. Drapeau bu ci nekk loolu lañ ca bind, dégg nga ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp koo xamante ne ni wax na laa ilaha illallah muhammadun rasulillahi ñetti yoon ci guddi googa, benn yoon booba nga ko wax Yàlla jéggal na la say bàkkaar. Bu ñaareel bi Yàlla musal la ci safara. Bu ñetteel bi Yàlla dugal la aljana. Kon lii lu am solo la mbokk yi. Bu ko defee mbokki, drapeau yooyu nag benn bu ci nekk na am na fañ koy samp. Drapeau bu njëkk ba muy li alhamdu, ñu ngi koy samp, dégg nga ko maanaam ci diggante asamaan ak suuf. Drapeau bu ñaareel bi mooy drapeau njéggal ka, ñu ngi koy samp, dégg nga ko maanaam Ci xabruk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Madinatu Munawwara. Yal na Yàlla mooy ñu dem fa. Bu ko defee drapeau bu ci teg nag muy liwaa ur rahma, muy drapeau yërmande, mooy ñetteel ba. Yàlla nga koy samp, dénk ko maanaam ci kaw Kaaba ga. Drapeau bu ñeenteel ba nag te mooy ba ci mujj, Yàlla nga koy samp, dénk ko maanaam ci Baytul Maqdis. Kon gis ko guddi la goo xamante ne ni guddi gu tedd la, waaye guddi la goo xam ne lim làmboo ci ay ngëneel kenn xamul nu tolloo. Ibn Abbas radiyallahu taala anhu mu ngi nettali man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xamante ne ni julli na ñaari rakka ci guddeeg Laylatul qadar, rakka bu ci nekk gannaaw bi nga tari fatiha nga tari dénk ko juróom-ñaari qul huwallahu, maanaam rakka bu nekk fatiha ak juróom-ñaari ixlaas mooy qul huwallahu ahad bam jeex. Boo sëlmalee nga daal di wax astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi 70, dégg nga ko maanaam yoon, maanaam 70 fois nga koy jàng. Yonent bi ne doo teqali ko barab boobu mukk lu mooy ba Yàlla jéggal na la say bàkkaar, jéggalaale itam say waajur, te itam Yàlla fa yebal malaaka yi ca saas ya ne leen dem leen aljanna ngeen jëmbatal ko fa ay garab, dégg ko tabaxal ko fa, dégg ko moom ay njënd, bu ko defee gasal ko fa itam ay piscine, du dee mukk lu mooy dégg ko maanaam fa gis barabam booba ca aljana. Yàlla na Yàlla may ñu ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon mu nekk loo xam lu am solo la. Bu ko defee dégg ko di ca baral, dégg ko maanaam di jàng ñaan gi nag lu am solo la. Mu ñaan gi nga xamante ne ni sayyidatuna Aïsa radiyallahu taala anha mu ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yonentu, bu Yàlla defee ma tombek dégg ko maanaam guddi gi di Laylatul qadr, lan laa cay jàng? Waaye lan laa cay jàng? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko del wax ñaan gi mooy allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna, allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Kon di ci barel jàng ñaan googu lu am solo la. Mbokk yi, topp Yàlla fi gën a jafe, Yàlla na Yàlla yombaluñu ko, mooy Yàlla fi gën a jege, Yàlla na Yàlla musal ñu ca. In uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.